Parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon, lu ñu tàmm daan ko def ay ati at. Doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi, déedéet. Moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi, dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge. Bu ngeen gisee may wax lii, dama bëgg ñun ñëpp, askanu Sénégal, ñu jóge ci li fi newoon, ndax li fi newoon du politiciens yi kese de. Ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité. Su may waxtaan ak yéen, parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi, ndax nit mënoo am 100%, waaye li ëpp ci askan bi, li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique, li ëpp ci askan bi bokk ak yow yéeg-yéeg ni réew dañ koy liggéey ci dëgg, ci njub ak ci patience, waaye réew du lu ñuy lijjanti, réew du lu ñuy debb daaxe, réew du lu ñuy colmaté. Waaye réew it, pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis, waaye il faut askan wi fekk leen ci loola. Te dinaa ci dellu si léegi. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógee gu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen, waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi, nga war a mun a layoo loolu nag. Est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a far fàtte ko, bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër, mu mel ni dara mësul am ci réew mi? Est-ce que am na ku fi d'accord? Moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw, ndax man poste premier ministre tënkuma. Lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'État. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaanee, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer, ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii, li woon moo fiy desaat wala lu ko yées, te loolu mënatul woy Sénégal, ndax alalu réew dafa am. Léegi dañoo teg première pierre. Dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg, ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal. 65 ans après indépendance wala 66 ans, ndax dugg nañ 2026, la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée. Est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi? Est-ce que xam ngeen lu tee dëkk yi ñu fi tudd yépp amuñu poste de santé wala mënuñoo jox jot ci ndox mi? Parce que alal gi waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poste. Loolu moo fi amoon ci réew mi, ndax lycée bi 3 milliards 500 la ñu ne moom lañ koy tabaxee, ne fas yéene nañ ko def ci 18 weer. Dama ànd ak ministre des infrastructures, mi ngi fii, ministre de l'éducation nationale, ngant gi mu am mu fekk ko Kédougou, moo ko fi teere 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 teew. May insister nag, monsieur le ministre, bëgg naa bu ñu nee 18 weer yi jot na, ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy. Wóolu nañ la ci, ndax gis nañ ni ngay liggéey. Waaye li ma bëggoon wax mooy 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yànj, bu yaatu, mun a jël 1500 élèves.
Ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am. Léegi imagine leen ki jël 100 milliards damm ko ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ki jël 100 milliards damm ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii, donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko, nañ ko bàyyi mu dem toog këram. Am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am. 100 milliards boobu, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ñaata hôpitaux? Ñaata poste de santé? Réew mi la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé. Sénégal ñàkkul de, dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def. Defuñu ko ci mbay mi, defuñu ko ci càmm gi, defuñu ko ci industrie bi, defuñu ko ci les services sociaux de base. Waaye ku fi toog rek jàpp di tey da nga war a nekk coûte que coûte milliardaire. Li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité. Yàgg naa leen wax ni homme politique bu ñëw yor ay walis di leen séddale alal, ab sàcc la, ndax amul fu mu ko mën a jëlee. La ñuy xaar ci homme politique mooy nañu njëkk a xool ndax ku jub la, fi mu jaar yëpp, ndax Moustapha jël dërëm bu moomut. Est-ce que ku ragal boromam la ci alalu réew mi? Ñu xool est-ce que ku bëgg réew mi la, patriote la? Est-ce que ku am xam-xam la? Est-ce que am na gis-gis ci réew mi? Kooku bu ñëwee laaj leen, même bu bokkul ak Ousmane Sonko parti, jox leen ko, ndax su ngeen ko joxee mu defar. Waaye kenn du tànn nit parce que ñoo bokk waasoo wala moom moo fay sama facture. Naam, ñun ñëpp ay jullit lañu, ay sénégalais lañu, te nit ñu yaree mooy solidarité. Waaye solidarité ci la nga moom, solidarité ci la nga liggéey ñàkk ko, waaye solidarité ci alalu réew mi musul jëmale réew kanam. Ba tax nag bëri na loo xam ne tudd nañ ko fi, wax nañ lu jëm ci paj mi. Balaa may ñëw, dama waxtaan ak ministre de la santé. Duma fi nekk di lim, waaye ministre de la santé, ministre de l'agriculture ak ñi nga xam ne ñoo yor li jëm ci courant bi dinañ fi ñëw balaa fin janvier, incha Allah. Bu ñëwee nañ waxtaan ak yéen ci programme yi nga xam ne dégg ngeen démb njiitu réew mi ci déclaration bi mu def, li nga xam ne décliné na ko ci ay programme. Donte nag li ñu fekk ci réew mi doy na waar lool, waaye teewul wàññi nañu dund bi ci loo xam ne ñoom nekk nañ fi ay at wàññiwuñu fi dara. Du ceeb, du diwlin, du courant, du essence bi, du gasoil bi, dara wàññiwuñu ko fi. Ñu ñëw fekk fi bor bi ñu fi fekk, fekk fi déficit budgétaire bi ñu fi fekk. At ak genn wàll amuñu programme FMI, amuñu programme ak kenn, te teewul takk nañu suñu ndigg ba wàññi dund gi. Loolu li muy firnde mooy su ngeen àndeek ñun ci liñ leen laaj, réew pour defar ko faw sacrifice am tuuti, waaye teewul yërmande gi président am ci yéen, man mi jiite gouvernement bi am ko ci askan wi. Moo tax malgré tout ça ñoo ngi def suñu kem kattan pour que lii gën a nekk soxla askan wi ñu wàññi ko. Moo tax ma ne leen ci fan yu néew ñii nga xam ne tudd naa leen ci ay ministre dinañu ñëw fii. Li nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu courant bi de région de Fatick ba mu daj 1700 et quelques villages la. Jamono ji 900, lu mat 980 villages lañu électrifié, mu des lu ëpp 800 et quelques villages. Bis bu ne barki démb gis ngeen directeur général ASER di Jean-Michel Sène mi ngi woon fii ci région bi, ndax mu ngi woon Mbelaka Jaw di fa taalate ay làmp. Li mu taal ci ay làmp ci village yi ci at ak genn wàll, ñoom seen 5 at yi weesu wala lu ko ëpp taaluñu genn wàll googu. Ba ci programme île yii ngeen di tudd, Études yi lañ doon def, étude d'impact environnemental yi.